Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yeewu ci jàmm wala yendu ci jàmm. Ñoo ngi nuyu mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo yépp, rawatina suñu jotaay bii di Almisbaax, di leen ziyaare, di leen baalu àq bu baax, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu sunuy jaamu waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare, rawatina ci bis yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ñu, waaye ñaan ko mu nangul ñu te nangul leen mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon def ay ñaan ci bisu Arafa bi, waaye doon am ay taxawaay ak yëg-yëg. Yàlla nañ ko fekke déwén. Yàlla na borom bi nangul ñu te lim ci diggee yàlla nañ dajeeg moom, te mooy njéggalu bàkkaar, mooy sutura, mooy yokkute. Yàlla nañ ko yàlla boole defal. Ña nga xam ne ñoo nekk ca aj ga tey jii ñu ngi ci seen bisu tawaaful ifaada ak ya nga xam ne moom la ñu amal ci bisu fukkeel bi ca nañ ko lime. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu may leen ñu àggaleeg seen sago. Bis yi bisi bàkk borom bi la subxanahu wa taala. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Luñ ci bàkk borom bi subxanahu wa taala rek doyut, lu mu gën a bari it moo gën. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yal nañu borom bi subxanahu wa taala nangul, yal nañu boole defal njëggalu bàkkaar. Fukki fan yaa ngi jeex, buñ noppee ci Arafa li ciy toppaat mooy tabaski, nekk ak feet, nekk iid lañ koy wax. Iid dañuy wax ne mooy loo xamante ne day dellu si, loo xam ne day dem ak di dellu si, nga xam ne at mu jot day baamuwaat, nga xam ne day dellu ci baatu aada. Léeg-léeg sax nga dégg ñi naan nangam suñu aada la, ñenn ñi di ko tekkee suñu baax la. Mbaax mooy loo xam ne dangaa baaxoo di ko def. Ñenn ñi di wax mbatit, loo xam ne lu des la te day baamuwaat jëm ak a ñëw. Iid googu di ak feet, xam nga ne moos yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee almadinatu munawwara te fekk ñu doonu ci jullit, am fan yoo xam ne dañ koy feetoo, borom bi subxanahu wa taala jox ko ñaari bis yoo xam ne ay feet la ci jullit yépp, muy bisu tabaski ak bisu kori.
Lenn lu nekk nag am ci ay njàng yuñ ciy jàng, waaye am ci ay yëg-yëg yoo xam ne moom lañ ciy am, ay yëg-yëg yu rëy. Buñ ci boolee wax ne al adxiya, maanaam iidul adxa, al adxiya googu boo ñëwaatee ci baat bi rek mooy li nga xam ne dañ koy rendi, day mel ne sacrifice ngeen koy tekkee ci bis yooyu nga xam ne mooy bisu iid yi. Tax ñu tudde bis bi nag bisu eed, bisu rendi gi, bisu sacrifice googu nga xam ne moom la ñuy def ngir jaamoo ko borom bi subhaanahu wa taala. Lañ cay dolli rek ca baatu alxadxiya, te boo ñëwee ci istilaaxan ñu di ko tekkee noonu, dañuy wax ne maa yusabbaxu min bahimatil an'aami fi yawmil adha, mooy yi nga xam ne dañ koy rendi ci bàyyima yi nga xam ne moom lañu yoonal ñu tabaskee ko ci fan yi nga xam ne mooy fan yi nga xam ne mooy fani tabaski, te mooy ayyaamu tashriq nga xam ne ñetti fan la, jublu ca rendi ga ak jaamu yàlla. Yàlla nañu ko nangule noonu. Tabaski moomu lu ñu yoonal la, lu ñu yoonal la, nga xam ne boroom xam-xam yi dañ caa dëppoo, dañ caa dëppoo. Mu bari lool ay xikma yu ci nekk, maanaam philosophie bi ci nekk. Li ci jiitu mooy sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gim defal jaam bi, xéewalu dund. Sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal googu, ndax ka sos tabaski tam sosoo woon ca moom, bam jotee ci am xar ba rendi ko gëmewu ko, ndax doom la naroon a rendi ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ki nga xam ne mi ngi tabaski mi ngi dundal sunnas Ibrahima alxalil alayhi salaam, moom mi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koo digal mu rendi woon doom ja, suñ boroom jote ko am xar, wa fadaynaahu bi zib'in azim. Loolu mooy tabaski. Kon ki koy def yaa ngi dundal sunnas yonent yàlla Ibrahima. Loolu nag nekk ak fàttali ci aji gëm ji, fàttali ko muñ gi nga xam ne moom la Ibrahima muñoon, muñ gi nga xam ne moom la Ismaila muñoon alayhim assalaam. Waaye jeexitali topp yàlla ak bëgg yàlla ak cofeel gi nga xam ne moom la wayjur di am ci doom, waaye cofeel gi wayjur gi borom bi am ci doomu aadama itam. Xam nga boo delluwaatee ci démb da ngay gis ne bari na fu mbir di ñëwee bañ war a rey bakkan, ñu wuutale ko leneen lu dul rey bakkan bi, ndax borom bi subxanahu wa taala day jàngale fonk guñ fonk bakkanu nit. Bakkanu nit ay caaxaan wërta tax ñu rey ko, bakkanu nit caaxaan wërta tax nit rey ko, waaye caaxaan wërta tax nit rey boppam. Lislaam am na yoo xam ne buñ fa agsee mu ne ku ko def nañ la rey, waaye bariwut, te léeg-léeg sax mu wutalaat ko ay lay yoo xam ne buñ ca jaaree rey ga mën a ñàkk. Ñi nga xam ne dañoo déggut lislaam wala ña déggut lislaam présenté leen lislaam, léeg-léeg ñu def lislaam diine tuur deret, diine rey, diine dagg loxo, diine ju metti. Te moo ne sàmm bakkan mooy li gënal borom bi subxanahu wa taala ci li nit di def ci kaw suuf. Maanaam sàmmal nit ki bakkanam, sàmmal ko ak dundam, sàmmal ko li nga xam ne mooy libertéem, sàmmal ko li nga xam ne mooy ay sañ-sañam. Loolu mooy li tax sax lislaam ñëw. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne dañ maa yónni ngir ma ñëw di yombalal nit ñi, dañ maa yónni ngir ma ñëw di leen bégal, ngir ma ñëw di dalal seen xel, waaye yónni wuñ ma ngir ma ñëw di leen tiital. Waaw, wax ju am solo, yónni wuñ ma ngir ma ñëw di leen tiital. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni lislaam moom fuñ ko tuddee rek fii di daa war di tëf tëfi, daa war di tëf tëfi. Moom bu yombee sax wala mu nite sax ñu ne da ngaa bëgg lu yomb, wala kii day foyee diine ji. Fo moom lu ñu xam la, jaaduwut, waaye nag jafeel itam lu ñu xam la, te lislaam bëggut kuy jafeele noonu am mbir. Moo tax sàmm bakkan ak dundal bakkan loolu daa bokk ci liñ ciy jànge. Ndax Ibrahima kat gént ga moom ci firim kaw rek rendi doom la woon, moo tax mu waxe ko noonu doom ji nangu. Waaye borom bi subxanahu wa taala nag rendi moom da ko du defe noonu, yëg-yëg bi rek la bëggoon Ismaïl Ibrahima am ko, ba mu ko amee mu wutale ko am xar. Ku ne xam na ne Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maami yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax moo jur baayam Abdullah. Abdul Muttalib ba mu toogee amut doom, Lu yàgg di ñaan boroomam subxanahu wa taala doom. Daa nisaroon ne su ma amee 10 doom danaa rendi kenn ki ndax jaamoo ko sama boroom, maanaam sante ko ko. Abdul Mutalib lim bëgg a jënde doomam yi diis na, ndax jàpp na ne bu amee 10 rey ci kenn dana dese 9, te moom dana siiwa am njaboot. Waaye borom bi subxanahu wa taala ci ay nattoom yi muy teg gaayam yi may ko 10 doom toog di ko déglu. Waaye ba Abdul Mutalib jógee bëgg a rendi ji jenn ca doomam ya, dañ xooloon ba xam ne Abdallah la. Xoola borom bi li muy def, te Abdallah mii kat moo war a jur ki gën ci nit ñi alayhi salaatu wasalaam, ca moom la secret ba nekk. Gis nga ne tëraliinu doxalin wa mooy rey bakkan moom bu ñu amee meneen solution duñ ko def, maanaam pour wane ne dundug nit dafa yàgg seer, dafa yàgg am maana. Nga xam ne dañ koo jote ay gëléem yu baree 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 bari. Boo demee ci siira ñu nettali la nam tëdde woon ngir ki nga xam ne mooy Abdallah mën a mucc ca rey googee ñu ko waroon a rey. Mbokk yi, kon koo xamante ne mën naa mere nit rek dem njabar ko ba mu dof tàqali koog sagoom te mi ngi am. Koo xamante ne mën naa ñàkk a wuuteeg nit ci gisinu àdduna rek daal di koy rey. Bakkanu doomu aadama ak dundug doomu aadama li ci aju, nga xam ne dundu gu ñàkk solo ba ñàkk solo ci yow ba nga war a rey kooku amut, bàyyi koog boroomam. Waaye li aju ci dundug doomu aadama nit man koo sàggane rey ko, loolu day ëpp naa def, ëpp naa def, ndax amut farata ju tax mu tol noonu. Waaw, ba tax ñu war koo yombale noonu, barile ko noonu, sàggane ko noonu, ndax borom bi subxanahu wa taala dafa bëgg dundug nit. Day mel ne dañ koy jànge ci tabaski, ndax looloo tax mu yoonale gàtt boobu nga xam ne moom la ki nga xamante ne mooy Ibrahima rey. Kon ñu jànge ci ne tabaski dañ ciy dundal sunna Ibrahima alxalil moomu alayhi salaam, waaye jànge ci nag li borom bi wax ne nañ ko ci jànge, te mooy la'allakum tattaqun, waaye mooy walakin yanaaluhu taqwa minkum. Waaw, li borom bi subxanahu wa taala bëgg ci tabaski mooy ñu fàttalikoo ci mu gën a dëgëral suñ digganteeg moom. Ñetteel bi ci philosophie beeg liñ ciy jànge mooy gis nga wasiila la ngir mën a yaatal, ngir nit ki mën a yaatal ci boppam, waaye yaatal ak njabootam. Bisu it, bisu feet, bis la boo xam ne dañoo bëgg nit ki yaatal ci njabootam. Moo tax nga gis ñuy solu léeg-léeg, nga gis ñoo xamante ne tabaski gee leen tax a mën a daje, waaye ñëpp daje famille bi. Léeg-léeg nga gis kër goo xam ne famille bi lëmm. Moo tax su ma gisee léeg-léeg ñi bàyyi ko ci seeni kër sax te oyofub tànk dem tabaski ji seeni kër waajur, bu mënee am lu rafet la, lu rafet la, ndax mbokk gi daje, diggante yu ratax yi ñu rataxalaat ak yi nga xam ne moo ci aju. Noonu lay demee sax nga di ko gis ba ci léeg-léeg bu tabaski yi jàllee nga gis ay tour de famille am, ndaje famille yi am. Yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne lislaam da koo bëgg. Waaye nit ki mën cee yaatal njabootam, waaye teral ci ay dëkkandoom, teral ci ay dëkkandoom, dimbali néew ji doole yi. Moo xam sarax leen ci yàpp wi la mën naa nekk, moo xam génne ci sa alal lu ko jiitu, fexe ba ñëpp àndandoo yëg xéewal ak mbégte mi nga xam ne moo am ci bisu tabaski, te borom bi subxanahu wa taala xéewale ko nit. Moo tax wone wu baaxut, waaye bisu tabaski feeñal mbégte ak cant yàlla la. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Waaw, moo tax xéewal yi yàlla defal doomu aadama, xéewal yooyu loolu da cee bokk. Xéewal yi tàggatal ko bàyyi ma yi mu mën a jël am xar rendi ko moom nit, xéewloo ko moo ko njabootam. Leneen li ci topp mooy tabaski daa bari lool ay ngëneel yu ci nekk, daa bari ay ngëneel yu ci nekk, ngëneel yu baree baree bari. Li ci jiitu mooy màggal lu yàlla màggal, lu yàlla màggal ba sant ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, màggal ko daa ànd ak li nga xam ne mooy tabaski. Zalika wa man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwal qulub. Waaw, ku màggal yi yàlla màggal, loolu daa bokk ci liy wone ak ragal yàlla. Tabaski daa bokk ci sha'airillahi yooyu, waaye daa bokk ci am njàngaleem, daa bokk itam ci dundal sunna, dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax saxaaba bu ñuy wax Bara radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sabaxa qabla salaati fa innama yusbaxu li nafsihi, wa man sabaxa baxda salaati faqad tamma nusukuhu wa asaaba sunnatal muslimin.
Kon wa asaaba sunnatul muslimin, tabaski dundal sunna la. Yonent bi ne koo xam ne dafa rendi am tabaskiyam lu jiitu ñuy julli ji, kooku lam rendi boppam rek la ko defal, maanaam am na wu yàpp daal wala ndawal. Koo xam ne nag lam rendi da koo rendi gannaaw bañ jullee ba noppi am tabaskiyam, kooku matale na li nga xamante ne mooy am tabaskiyam, te it jot na nag sunna si jullit ñi, maanaam dund na sunna. Ci la sax boroom xam-xam yi di wax ne li ñaan ku njëkk a rendi imaamam, waaye fii li ñuy dégg rek mooy rendi gi moom bu nekkee ci ginnaaw julli gi, bu nekkee ci ginnaaw julli gi. La gën a wér ci boroom xam-xam yi mooy bu ñu xasee julli ba noppi ku rendi am ngam tabaski. La gën nag te gën a wóor rek mooy ñu ne ginnaaw xutba bi, ndax bëgg mu wóor ne julli nañ ba noppi ba xutba ba imaam rendi ba noppi, ndax am na koo xam ne bu julli jiwut day demalee ka fekke ak a tollale. Bu fekkee koo xam ne dëkk ba mu nekk julli wuñ fa julli it, nga xam ne julli jiwut te muy rendi, ndax léeg-léeg situation yëpp mën naa am, na ko wóor ne rek ñu doon julli julli nañ ba noppi ca dëkk ya ko gën a jege ak na ko boroom xam-xam yi indee. Leneen li ci topp mooy ki nga xam ne day tabaski, li muy def ak jege yàlla la, day rendi ngir jaamoo ko borom bi subxanahu wa taala, day rendi ngir jege ko borom bi subxanahu wa taala. Te loolu daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg, daa bokk ci topp yàlla yi nga xam ne it yu gën a kawe la, yu gën a kawe la. Moo tax borom bi subxanahu wa taala daa jël rendi gi boole ko ak julli gi. Fa salli li rabbika wanhar, loolu la wax, na nga jullil sa borom te nga rendi, na nga jullil sa borom te nga rendi. Tabaski moo tax boo ñëwee ci borom xam-xam yi, jumhurul fuqaha ci seeni mazahib, nga jël ku mel ne imam Malik, imam Safii, imam Ahmad ibnu Anbal, ak lenn ci az-Zahiriya, ak lenn ci net li ku mel ne Abi Yusuf, buñ ko waxee moo yóbbu imam Abu Hanifa, ndax ci borom xam-xam yi mag yi ci biir ngir ma la bokk, dañoo dëppoo ci ne tabaski sunna la, sunna mu akkada la. Am na ñeneen ñu wax leneen, waaye lii mooy li gën a lëng. Sunna la, dafa fekk ne sunna bu dëgër la, waaye sunna la ci képp ku ko manta di jullit. Boo ñëwee ci masabu imam Malik indi na ci ak yaatal goo xamante ne wax dëgg yàlla yaatal gu gën a yaatu la, ndax Malik day wax ne koo xam ne li nga am nar koo jënde am xar doo ko soxla ci at mi, maanaam li def ci at mi lépp loo fi du soxla la, waaye nee na bu dee danga ko fiy soxla boo ci jëndutum tabaski amoo ci benn daan. Waaw, maanaam doo ko soxla ci lu jëm ci sa bopp wala lu jëm ci sa doom wala lu jëm ci say wayjur. Mel ne boo jëndee xar mi kat mën naa am nga facture courant yoo fayagut, mun la fay ko. Boo ko jëndee mën naa am fayagoo luyaasu fi nga dëkk, mun la fay ko. Boo ko jëndee mën naa am doo fay njàngum xale yi, mun la fay ko. Boo ko jëndee mën naa am doo ci faj sa waajur wi, mun la faj ko. Maanaam yooyu yëpp danaan la moo gën a nekk farata, waaye tabaski gi sunna la soo xamante ne bu boobaa wàcc na la, bu boobaa wàcc na la. Kon tabaski sunna la, loolu bunt bu yaatu la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Ummu Salama bi doon wax ne bu fukki fani tabaski duggee, ku namma tabaski bu mu dagg dara ci karawam. Waaw, bu mu dagg dara ci karawam, c'est-à-dire na ko waajale li nga xam ne mooy tabaski gi. Kon day tegtal ne ma ngay joxoñ loo xam ne sunna si yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, ci joxoñ li nga xam ne mooy tabaski ak ni nga xam ne noonu lañ koy waajale. Tabaski kon ab àttee ma ngi noonu, ab àttee ma ngi noonu. Waaye ki nga xam ne dafa nisara tabaski, nga xam da koo yéene fas yéene tabaski muy nisar, nisar day am mooy su ma amee nangam danaa def nangam, na góorgóorlu ba matale nisaram googu. Yonent bi nee na ci xadis boo xam ne sayyidatuna Aïcha moo ko nettali, man nadara an yutia allaha fal yuti'u wa man nadara an yaxfiihi fala yaxfiihi. Nee na koo xam ne dafa nazar, nazar mooy xaw ma nu ma koy waxee tax mébét wala moom nga naan bu ma yàlla defalee nangam danaa def nangam. Koo xam ne dafa nisar dara, boo nisaree ak topp yàlla nee na nanga ko topp, nanga ko def. Ma yàlla defalee nangam danaa def nangam te muy ak topp yàlla, nee na bu la ko defalee nanga ko def. Koo xam ne dafa nisar ak mooy yàlla nag bu mu ko def, moom ñàkk gaa def du ca am bàkkaar, ñàkk gaa def du ca am benn bàkkaar. Tabaski ak jaamu yàlla la ci képp ku ko man, ci képp ku ko man. Waaye ki nga xamante ne maanaam amut njëg gi te amoon yéene ji ndeysaan, waaye amu ko, day mel ne Am na tiyaabay tabaski, waaye tabaski moom wàcc na ko ndax da koo amut, da koo amut. Ku ko amut wàcc na la, loolu rek laa bëgg a wax. Ku ko am nag te def ko, def nga ak jaamu yàlla gu rëy, ndax li gën ci li ñu defal yàlla ci bisu tabaski mooy rendil ko, mooy tuur deret, mooy tuur deret, mooy li gën ci liñ koy defal. Ba noppi yéene ci nag ak jaamu yàlla, ndax innamal a'malu binniyaati, innamal a'malu binniyaati. Kon tabaski ay sartam yooyu yenn la ci fàttali yi nga xam ne moom lañ ciy ñëwaat, ndax yu baree baree bari yàlla dogal na jotoon nañ cee jaar, jotoon nañ cee jaar. Tabaski dañ koy defee yi nga xam ne mooy bàyyimatul anaam, tàmbalee ko ci xar, tàmbalee ci bëy, ñëw ci nag, ñëw ci gëléem ak yi nga xamante ne moo ci aju. Ñi wax ne su fekkee gëléem la, faaw mu am 5 at, maanaam gëléem gu am 5 at moom la ñu mën a tabaski. Su fekkee nag la, nag wu am 2 at lay doon. Waaw, su fekkee nag la, day mel ne nag bu am 2 at mooy nag wi nga xam ne moom la ñu mën a tabaskee. Su fekkee xar la, xar mi day am 6 weer, day am 6 weer yu mat bay dugg ci juróom-ñaareel ba xëy na, maanaam am 6 weer. Loolu mooy yi nga xam ne fuqaha yi indi nañ ci seen ay ubbee ngir wone ne yooyu noonu lañ koy tabaskee. Su fekkee am xar la nag, yow mi nga xam ne yaa ngi ci wutum xar, xam naa bu ñu wutee ba noppi ñu koy waxtaanee dana xaw a metti, waaye mu nekk ak fàttali, ndax jaar nañ ci ay ati at, yal nañ ci jaar déwén. Mooy na doon xar moo xam ne xar mu mucc la ci ay ayib. Waaw, xar moo xam ne mucc na ci ay manki manki yu feeñ, mucc na ci ay manki manki yi nga xamante ne manki manki yu ràññeeku la. Bu mu doon xar mu pat, xarum benn bët, bu mu doon xar moo xam ne xar mu feebar la, ràgg ba faar yi ni ci bitti, gimiñ nga di xeeñ. Bu mu doon xar mu tànk ba damm wala muy soox, bu mu doon xar mu béjjën ba poqatiku. Yooyu yëpp na doon yoo xamante ne ki nga xam ne day jënd am xar na ci bàyyi xel, na bàyyi xel ca loola, na bàyyi xel ca yooyu ma wax, ndax yooyu daa bokk ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel. Tabaski mbokk yi ak jaamu yàlla la. Fan yi fan yi bàkk borom bi la subxanahu wa taala, ak luñ xat-xat. Maa ngi wax léegi ci solo sim am ci dundal sunna si yonent yàlla Ibrahima soosu, waaye solo sim am ci dundal taxawaay bi ci yonent yàlla Muhammad amoon sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax nañ ni suuratul Kawsar bi muy wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne doomam moo faatu, doomam moo faatu sallallahu alayhi wa sallam. Doom ja faatu, borom bi subxanahu wa taala ne ko jox naa la lu ëpp loolu, bum la tax a triste ba ngay bañ a julli ji, waaye bum la tax a triste ba tabaski gi doon bisu naqar ci yow. Fasalli li rabbika wanhar inna shaani aka huwal abtar. Da nga xam ne ñi lay saboote ak ñi jàpp ne nekkoo ci dara, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ñoo perte. Ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ñoo perte, ñooy ñi nga xamante ne seen mbir teguwut fenn. Loolu nag bokk ci yi nga xamante ne nii mat naa bàyyi xel, waaye mat naa jàngale ci bis yi nga xam ne mooy bisu tabaski. Mbokk yi, bisu tabaski ni mu amee rendi, noonu la amee lu jiitu rendi ji, noonu la amee lu jiitu rendi ji, te mooy julli gi ak yi nga xam ne moo ci aju. Noonu la amee julli gi ak li nga xam ne moo ci aju. Balay loolu, koo xamante ne am ngam tabaski, fa lillahi alhamdu, yal na yàlla tax. Koo xam ne nag la nga am nam toll noonu la sam xar toll, xar mi du tuuti, pas-pas bi ak yëg-yëg bi rek mooy li nga xam ne moo am solo. Wax nañ Abdullah ibnu Abbas mas naa xëy bisu tabaski am kum jox dara, ne ko na ko jëndal yàpp, na ko jëndal yàpp ci bisu tabaski gi. Waaye mu ne ko koo dajeel na nga ko wax ne ko lii mooy tabaskim Ibnu Abbas, maanaam ngir won ko ne ko bi mu ko amut ba di ko jëndulu, lool rek mooy li nga xam ne moo ci am solo, te mooy yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ ciy am. Len nag ci waxtu rendi wi ak kuy rendi li nga xam ne moom ngay wax, su fekkee mën nañ koo junju tey, ndax ñàkkut ñoo xamante ne danañ tabaski tey. Kuy rendi da ngay wax bismillah allahu akbar, loolu mooy li ci gën a gàtt. Bismillah allahu akbar minimum. Waaw, tegtaliwul ne yow mi tabaski yaay rendil sam bopp sam tabaski, man ngaa wakiil ku la ko rendil su fekkee mënoo rendi. La ñuy bañ rek mooy ka lay rendil bu mu nekk kudut ab jullit.
Waaw, ndax lii day rendi goo xam ne rendi jaamu yàlla la, tegtalewul ne moom ak rendeem dafa ak lekkam daa dëgganut ci yow, waaye am tabaski moom nanga ko rendil sa bopp wala ab julli rendil la ko. Ñoo ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yombalal borom kër yi, yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Agsi nañ ci cottitali nga xamante ne ñëw na, waaye itam ñëwoon na daaw, yàlla na ñëw déwén fekk ñu fi. Ñi nga xam ne leen yàlla wërsëgal ñi ngi ciy dimbalee, yàlla na yàlla fay leen, yàlla na yàlla barkeelal leen, yàlla na ngeen ko gën a man li ngeen defe, yàlla bu ci ordonnance génn. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu nangul. Ci kanam tuuti ñu bàyyi jotaay bi ak Oustaz Alioune Sall, ñaan borom bi mu nangul leen seen aj te nangul ñu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.